Comédien la ba tax foofu lañ ko féetal woon. Waaye nag depuis mu dugg si maanaam wàllum analyse actualité, macha Allah, moom Sa Ndiogou ñu bari ñoo ngi koy jox nopp ndax pertinent bi nga xam ne nag daan na koy amal si analyse yi muy def. Moom Sa Ndiogou mu nekk analyse yu am solo. Comme moom ministre bi, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag moom daan na ko yëkkati bi mu waxee ne 380 médias ñoo bind inscription, ñu jël si 112 médias. Ci ak seetlu tamit am na 150 médias yu daan jëfandikoo xaalis réew mi te kenn gisu leen fa. Ñoom nag ñu def seen bind, maanaam inscription. Kon état bi nag li muy jël mooy dogal ñoom ñooñee nga xam ne nag mën nañ ne daan nañ jëfandikoo xaalisu réew mi te kenn gisu leen. Kon ñoom daal état bi du leen reconnaître. Mu ngi noonu, noonu lañ ko waxee. Mu nekk nag xibaar boo xam ne jamono bii nag moo gën a fës ci actualité. Loolu nag bu mu xewee, ñu gis ne nag ñi di 7TV, nekk télévision bi nga xam ne nag moom Maïmouna Ndour Faye fa lay liggéeyee, moom nag bokk na si ñu génn def li nga xam ne nag mën nañ ne moo di ab conférence de presse, waaye doon tontu ministre bi si kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko. Ñu bari nag jamono bii jàpp ne daal mbir mi am singili la, ndax dañ seen nemmeeku ku si mel ni tamit Madiambal Diagne, moom it génn na bind di wax. Waaye daal jàpp nañ ne ñun lii moom maanaam lu ama am solo la si benn côté, ndax kat boo doon jot xaalisu réew mi ñu la koy jox, nga ne média nga, normalement da ngaa war a dëppoog sart yi nga xam ne nag moom lañ teg. Kon nag comme dëppoo ak sart yi tamit, seen xaalis ñoom ñoo ko moom. Boobaa nag dañ koy téye, kenn du la ko jox. Mu nekk nag xaalis bu takk boo xam ne nag ñoom nee nañ génne nañ ko ngir ñi nga xam ne nag ñuy yëngu si wàllum média yi. Mu nekk xaalis boo xam ne mën nañ ne toll na si 4 milliards yoo xam ne daal dinañ ko jox ñi nga xam ne nag ñoo bokk si taskatu xibaar yi, waaye tamit ñoo wàccoog li nga xam ne nag moo di yoon. Waaw, journal bu état nanguwul sa nekkin, dañuy tere maanaam imprimerie bi di la génneel ay journaux. Waaw, mu ngi noonu. Kon daal ñi nga xam ne daal jàpp nañ ne ñoom bokkuñu, kon seeni journaux dootul fës. Waaw, média bu état daal nekkatul doo am si publicité yi, mooy ndimbal bi nga xam ne nag ñoom dañ ko doon joxe. Télévision yi état nanguwul tamit, général dina jël dogal ngir ñu taxawal seen liggéey ba keroog ñuy wàccoo ak yoon. Moo ngi noonu. Mu nekk nag mbir moo xam ne mën nañ dem nekk na lu ama am solo. Sa Ndiogou, dégg ngeen analyse bi nga xam ne nag daan na koy amal si mbir moom. Ñàkk dinañ si ñëwaat gën leen koo faram-fàcceel. Jaa ngeen jëf.